Ayca, ami fidèle internet, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci Wassare Célébrité. Xam ngeen ni nag seen ay célébrité, lépp lu di seen actualité dañu leen koy indil fii ci Wassare Célébrité. Tey nag ñu ngi fii ci Yëmbal Asecna, fekk si fi ndaanaan boo xam ni kenn dootu ko présenté ci musique sénégalaise, ndax def na ay preuve am ba mu ñëwee léegi, mu gagné respect sénégalais yëpp, waaye gagné itam seen amour à travers musique bu neex bi nga xam ni moo ngi koy def, te lépp lu mu génn rek it la di Ami Collé Dieng. Ami Collé, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog suñu ay internet.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu waa Wassare TV, di nuyu monde entier bi yëpp, di nuyu àdduna, macha Allah. Ñu ngi leen di béggee yéen ñëpp comme ni ngeen ñuy béggee.
Alors ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow itam ci disponibilité bi. Xanaa rek du ñàkk nga defal ñu résumé bu ndaw ci carrière bi, ndax bi nga ñëwee léegi sénégalais yi ni nu la def ak liggéey bu rafet bi nga xam ne jot nga ko fi liggéey, ban sentiment ngay am tey boo gisee ni la sénégalais yi def ak ni ñu def sa musique?
Waa Sénégalais yi dañ maa bëgg, Yàlla moom boole ñoom, ñu bëgg ma rek te Yàlla rek tax. Wax fa dëgg Yàlla, ndax booy xool sama carrière, du ma gaaw a génnewaat beneen album, comprendre nga? Damay nekk si yenn saa yenn jafe-jafe bu mën a génn album, dañ koy dama ci am problème daal. Mais nag bu ma Yàlla dimbalee, moo ma sante ku mel ni Ibou Ndour ak Ndiaga Ndour ak Buuba ak Ngóone ak Youssou Ndour, ñooñu ay référence lañ, ay royukaay lañ. Maa ngi leen di wax ne leen nag sama album bi, incha Allahu rabbi, moo sañoon ñu génn ko, ndax yàgg na fa, bëgg naa ñu génn ko. Ami Collé Thiès la dëkk, falaa juddoo, yaroo Dakar, nekk xale bu ndaw, sob nag bu bëgg a dee, mën a way, macha Allah. Ba Yàlla def ni ma màggee léegi, neen boo màggee léegi da ngay dal. Temps xale booy moom damaa soboon, macha Allah, mais léegi
Kon xale bu tëla tata nekkoon.
Waaw, xale dama terrible loon, mais nag macha Allah, dama màgg léegi loolu, macha Allah, suñu borom mel ni da koo dëx. Waaw.
Est-ce que doo ñu may benn anecdote ci loo mës a def?
Waaw, lu ma mës a def loolu bari na, boo ko fi lim boo damaa soboon de.
Ah.
Ndax mës nañ maa sàcc, ku amoon salon ku ñu doon wax Njaay bu dëkk Thiès. Mu sàcc ma, dugal ma si armaalam, nëbb ma ba bëgg a tukki ànd ak man.
Ah bon?
Waaw.
Pour ngeen dem
ak yeneen ak yeneen, sama yaay di ma wër. Dem si rajo yi, dem police, fu nekk mu dem fa. Kooku sàcc ma rek téye ma, doyuma woon dara, mais daf maa bëggoon rek te Yàlla rek tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu la rek.
Ndeysaan, da ngaa neex a bëgg.
Su ma génnee xale yi di yuuxu Ami Collé, Ami Collé, riir mi mel ni tulleeg maan.
Ndeysaan.
Sama yaay naan bàyyi leen sama doom ji, onze billahi mina seytaane rajim, billahi Cees tëj naa fa de ma nekk xale.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Da ngaa neex a bëgg, waaye bi nga jógee Thiès itam ba nga ñëwee sénégalais itam noonu lañ la def.
Si.
Daal di lay bëgg trop sax.
Bëgg, macha Allah, man ñëpp ma bëgg.
Wallaay.
Ni ko kii di waxee rek, ñu tudd Fatou Géwël, man aw ma noonu. Ñëpp ma bëgg. Te loolu moo ma dal, ñëpp ma bëgg. Billaahi, maa ngi kontaan ci Sénégal, di kontaan ci ñëpp, macha Allah.
Ndeysaan. Yaa ngi doog yaa ngi wax sànq ci album bi nga xam ni liggéey nga ko biir Prince Art. Lan moo téye album bi?
Waa album bi nag, Ibou moo ko téye. Ma bëggoon nag mu génneel ma ko, ndax jot na daal mu génneel ma ko. Ndax fi mu ne nii Sénégalais yi namm nañ ma trop trop trop. Te Ibou nag maa ngi koy ñaan mu fexe moo génne album bi, ndax album bi neex na. Ndax booy xool album bi, génne naa ci kii, waaye nu mu tudd, li dafa ñaaw a ñaaw.
Mooy muñal bi.
Jekkul, rafetul. Muñal. Génne ci tamit bàyyi leen di jëw ak di wax nit lu ñaaw te nekkul dëgg. Waaw, ñaar yooyu la ci génne. Ba tey am na yeneen yu des, mais génne ko. Su ma sañoon sax, bu ko neexee sax mën na ko génne par kii single. Bu ko defee ñu def clip bi. Clip bi defoon nañ ko pare, mais dafa amoon ni ci manqué woon, àggale wuñu yëpp. Ma bëggoon nag, comme que wér naa ci jàmm ak salaam, ñu dolli xaw ma lan bu ca boy boy ba. Macha Allah.
Te liggéey ngeen ko ba pare?
Ah, liggéey nañ ko, macha Allah.
Yaa ngi doon ñëw léegi ne comme que wér naa ci jàmm ak Salaam.
Waaw.
Du ñàkk ñoo xam ne say fans lañ, xëy rek dégg Tata Ami Collé dafa feebar, xamuñu lu xew. Am ci ñoo xam ni ñi ngi bëgg a xam ci loo nekk. Tey nag Wassare dañu bëgg a may ñi nga xam ni tey ñoo doon laajte ci loo nekk, nga wax leen lan moo xewoon.
Waaw, dama feebaroon rek, comme ñëpp rek. Garab bu tooy dina wow. Lu amit dina am tuuti faqastal. Xëy na Yàlla moo dogal rek ma feebar. Macha Allah, maa ngi tane, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, tane naa, macha Allah.
Kon jamono bi Yal na Yàlla xeb dolli, yal na la Yàlla wéral bu baax a baax ba mu gën a yokku.
Yàlla na Yàlla xeb doole. Yàlla xeb
Alors jamono bi kon yaa ngi liggéey ak Prince Art ba tey, mais.
Waaw, Prince Art si ñëw maa ngi ñoom contrat. Mais am yaa ba comme que man ma nekkee xale mën na nga ni maa ngi ak ñoom, ñu xam ma. Du dëgg. Si ñëw ma ak ñoom contrat, mais su ma sañoon la nga xamante ni bàyyi naa ko fa, mu génn, nit ñi dégluwaat Ami Collé beneen bu bees, ndax son yooyu dafa nice. Son yi nice la ma Ibou Ndour defal.
Da ngaa mën a woy.
Ah, mais defal na moom tamit, macha Allah.
Ndeysaan.
Def na ba mu baax, mais sama sañoon nag mu génne ko ndax jot na. Sénégalais dañ ma nam.
Dañ laa namm trop.
Billaay, dañ ma nam torop.
Lan mooy sa relation ak ñoom?
Waa, relation bu baax rek. Seq ak ñoom jàmm ak salaam rek. Ñu yar ma, ma jox leen cër, ñu jox ma cër. Loolu la rek, relation bu baax rek. Youssou Ndour dama koo bëgg te daf maa bëgg. Ñoom man dañ maa bëgg. Famille Ndourène dañ ma bëgg, mais nag su ma sañoon ñu génne album bi, bu ko defee Sénégal jëm kanam, luñ ci def rek baax na.
Ñu ci def rek baax.
Sénégal jëm kanam.
Wallaay.
Billaahi.
Mais sa jàppale bi nga xam ne war nañ la ko defal sa carrière, est-ce que tey jii jàppale boobu am na ci Tata Ami Collé?
Waaw, mais maa ngi sant Yàlla, mënu maa wax lépp. Sénégal ku fi wax lépp ñu yóbbu la fépp. Te damay bañ ku ma yóbbu yaam di tax ca ma cante ko fu mu ne nii kay moom jàmm laay woote.
Jàmm rek ngay woote. En tout cas dégg ngeen ko, carrière bi foofu la toll. Ñu ñaan rek ñu génneel ko li nga xam ni moom mooy projet boobule. Waaye pourquoi pas Tata Ami Collé daal di génn def yëfi boppam?
Waa, génn def sama yëfi bopp, loolu baax na. Mais boo wéeroo fu mel ni Prince Art, foofu tamit baax na. Ndax ñoom tamit dañuy lancer artiste bu baax a baax. Mais promotion bi moom moo desoon. Xëy na li ma feebaroon peut-être moo tax, mais comme que wér naa, maa ngi ñaan Ibou Ndour mu génneel ma album bi. Waaw, maa ngi koy.
Alors ba tey gis nañ ni maa ngi lay wax sànq ci jàppale bi ak taxawu bi, ndax ku feebar bëgg na ku ko taxawu. Ñu gis nag Biram Dieng. Waaw, daal di dem ci plateau, daal di wax sax ba tur ay Sa diggante ak Biram Dieng, amour bi nga xam ne am ngeen ko seen diggante yéen ñaar.
ba tuur ba jooy. Waa, amour la boo xamante ni Yàlla moom moo ñu boole, ma bokk ak moom ndey ak baay. Macha Allah. Mu nekk sama rakk ju baax nag. Rakk ju am fulla, rakk ju am personnalité, wax rakk ju bëgg lu baax. Comme magam ji toog. Waaw, jàmm rek laa seq ak moom, musuñoo xuloo, musuñu werante, musuñu def dara lu jàmm ak salaam rek. Dafa dëgg Yàlla, ànd bi da rafet na. Te Yàlla bu mu ñaaw, te Yàlla du ñaaw, incha Allahu rabbi. Du ñaaw mukk. Lépp dina baax.
Sa diggante ak yeneen artistes yi nga xam ne ñoo di say nawle, ngeen bokk li ngeen di def, ñenn ñi sax yéen a bokk génération. Nan la demee seen diggante?
Waa, jàmm ak salaam. Man awma ci kenn xaar ma Yàlla man. Man nekkuma genre boobu. Comme di xool nit di ko di kiyanteeg moom, di combine ak moom ak di def yenn affaire yi, non, man bokkuma ci yooyu. Man daal ku ma ci gis naa respecté, jox la cër. Ku ma nuyu naa la nuyu, fay la ci jàmm ak salaam. Mais nag sequma ci kenn dara lu ñaaw, wax fa dëgg Yàlla. Ku mel ni Daba Sëy, bi ma feebaree rek woote na fi di laaj ndax maa ngi tane. Ni Abi Ndour, ah kii maanaam Abi Ndour, dama juum, ab Batu Jaawara woo na ma fi, xool ndax maa ngi tane yëpp, yónnee ma xaalis bu bari. Ngoone Ndour yónnee na ma xaalis ndax maa ngi féex bu baax di laajte. Yooyu yëpp baax na, mais man gisuma artiste mu ñëw fa dëgg Yàlla ñëw ba ci man.
Ba ñëw seet si.
Waaw, ba seet si ma, non non. Mais nag man tane naa, maa ngi sant Yàlla. Te ñii ma la wax nii ñoo def bien effort, macha Allah. Maa ngi leen di remercier, di leen gërëm, di leen sant ñoom ñëpp. Àdduna yàggul. Àdduna yàggul. Te loo fi gis it dafay jeex.
Dafay jeex.
Yàlla dong dul jeex, mais lépp ay jeex ba mu des Yàlla. Kon moo tax ñu rafetal ko rek, dara bañ a ñaaw ci barke Yonent bi.
Avant ngay feebar, peut-être sekkoon nga ak ñenn ñi benn relation bu particulier?
Non, jàmm rek, ñoom ñëpp jàmm rek laa seq ak ñoom. Xam nga jàmm moom mu ci la lépp tënku. Bu fekkoon damaa am nu ma mel sax nga ni wax, mais man jàmm laay doxal ñoom. Waaw.
Mais peut-être amoon na koo xam ne peut-être ak ni ngeen meloon avant ngay feebar, tey waroon na fi mën a teg tànkam.
Waaw, mais du dara. Àdduna moo tëdd noo xamante ni stress bi nekk ci jamono yi ak maanaam li ngay bëgg ak dox yi ngay dox pour ak li ñu bëgg a am indi seen njaboot. Ñu bari taluñu yooyu. Il faut ñu jël benn affaire teg ko benn côté, xam ne lii nii maanaam feebar la, wér naa. Ku ma woo ma xam ni foofu la sa xol toll ak sa xel. Ku ma woowul it ma xam ne foofu la sa xol toll ak sa xel. Ndax yaa mënoo jël ñëpp def leen comme ñu mel ni comme yow. Ndax Yàlla dafa bind te yemalewul. Ku nekk ak ni suñu borom def ci yow. Moo tax du ma juger kenn, du ma condamner kenn. Na nekk jàmm, Sénégal jëm kanam, incha Allah.
Ñoom Ibou Ndour ñi nga doon liggéeyal di waa Prince Art, seen taxawaay ci sa feebar?
Déggoo ne ma nax Ngoone Ndour woote na fi, yónnee xaalis. Abibatu Jaawara yónnee na fi xaalis. Waaw, loolu de laa wax, waxuma leneen de. Waaw.
Alors Tata Ami Collé.
Ndax yéen seen wax yenn saa tamit nit da ngay wax nga bëgg a jël affaire bi wax pour bëgg ma changé ko.
Déedéet, yow doo changé.
Muy yeneen polémique. te loolu laay bañ.
Yow doo changé dara, yow kenn du la polémique vraiment.
Vraiment.
Alors tey jii nii, bu fekkee am na lu la gën a neex ci sa carrière, lan lay doon?
Bi ma njëkkee taxaw ci seen Youssou Ndour, nekk xale bu ndaw di ko aw stade bu Thiès. Waaw, loolu bokk na ci li ma neex, loolu du ma ko fàtte mukk. Ndax xam nga boo nekkee xale am na yoo xam ne doo ko fàtte, day màggaale ak yow.
Mu nekk vidéo bu yàgg boo xam ne nit yi sax fan yi passé jëlaat ko indi ko ci TikTok bi.
mu ngi daal mi ngi wër, mi ngi wër, macha Allah.
Bu amee li nga xam ni moom tey jii nii moom moo la gën a naqari wala moo la gën a marqué ci côté boobu ci sa carrière?
Sama carrière, ah, dama naan lépp dogal Yàlla, mais ni muy tagga témbe lu ma metti la nag. Mais dama cee mënul dara, xëy na destin la, bis bu waree jeex rek dina jeex. Yàlla na ma fekk ma wér, ànd ak gudd fan, ndax lépp looy ñaan ak lépp looy jàmbat, Yàlla na fekk nga fekke ko. Man daal lu ma fekke te tal laa tal laay ñaan suñ borom, incha Allah.
Surtout gis nañ la nga daal di challenge benn son wu Mia Guissé, daal di ci jaaraat ne dafa neex. Artistes yi nga xam ne ñoo di nouvelle génération, di seen rakk yi ak seen doom yi nga xam ni dañoo ñëwaat musique bi ñuy def.
Non, nice. Ii, macha Allah, macha Allah. Je touche du bois, macha Allah.
Am na ci koo xam ni peut-être Tata Ami Collé bu ko xoolee day gis boppam.
Si, Mia Guissé da neex na ma lool.
Mia Guissé.
Viviane moom sama fans la lool, yàgg na ci man ak Youssou Ndour. Waaw, kii nag awu naa ko fu nekk, ñu ànd dem fu nekk, macha Allah. Kinna Lam, ajaratu Kinna Lam. Awu naa ko tamit Fatou Law bi tamit.
Fatou Laobé.
Waaw, mais Mia Guissé moom temps yi moom.
Mia Guissé moom neex na la.
Temps yi macha Allah.
Kon Mia, Tata Guissé, est-ce que mën nañ xaar featuring seen diggante yéen ñaar?
Yàlla rek moo xam, mën na ne de, mën na ne, ah. Mën na ne. Waaw, lu munta ne amul. Lu bon daal laa bëggul, mais lu baax lu nekk mën na ne. Incha Allah.
Alors ba tey dañuy wëyal ak yow tey musique bi nga xam ne moom la ñuy def di afrobeat bi. Mën nañ ci xaar Tata Ami Collé?
Si, mën na nekk, man ci lépp laay woy. Ci côté yëpp laay woy, macha Allah. Afrobeat, waaye mën naa woy ba woy leneen lu dul loolu sax, macha Allah.
Waaw, surtout Yàlla.
Loolu don la, Yàlla moo ma ko may. C'est le don de Dieu. Yàlla moo def ci man way. Dama ko judduwaale. Da imaginer xale bu ndaw bi jàng wax di way, amul fenn. Jàng wax di way. Wallaay, sama yaay bu ma wàccee rek, ma wàcce ma toog nii, ma commencé di way. Di kii, sama yaay mooy nettali ay jaar-jaar yoo xam boobu xale laa.
Di woyantu.
Waaw, dama teel a way nag.
Ndeysaan.
Yàlla na ma si Yàlla defal jàmm rek.
Amiin, amiin.
Ndax dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Musique bi may def man dama ko bëgg, dama ko bëgg, dama ko gëm. Macha Allah. Xëy na ndog-ndog yi nag am na lu may fanqal. Mën na nekk sama gudd fan, mën na nekk sama wér. Kon ñaan Yàlla rek, lépp lu ñëw rek Yàlla naa ko aattan ci jàmm ak salaam, incha Allah rabbi.
Mais est-ce que tey jii demaat nga ci vers ñoom, wax leen que ni pare naa pour ñu génn?
Non, ñoom dañuy xam. Prince Art.
Parce que jamono bi gis nañ artistes yu bëri di fa génn ah.
Ah bon? Man de loolu yëguma ko, fa dëgg Yàlla.
Artistes yu bëri génn nañ fa, bëgg ñu citer ay non, waaye artistes yu bëri tey jii nii jóge nañu fa.
Man de yëguma ko, man de man de Yëguma ko, dégguma ko. Yëguma ko, dégguma ko fenn. Waaw.
En tout cas ñu ngi lay xaaraat, di xaar sa retour. Bu baax a baax.
Kay loolu daal Ku may ñaanal loolu nga may ñaanal. Ami Collé Dieng en retour, incha Allahu rabbi.
Alors Tata Ami Collé, defe naa ni duñu ko guddal, jaajëfal nañ bu baax a baax, kontaan bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ni am nga ko. Ñu lay ñaanal bu baax a baax jàmm. Li ma la ko waxee sànq rek laata émission bi, yow sagu Sénégal nga.
Dëgg la.
Waaw, sagu Afrique nga. Donc yal na Yàlla gën a wéral baat bi.
Amiin.
Yàlla gën a wéral itam yaram bi.
Amiin.
Ba nga ñëwaat te di ñu bégal, ndax na mu la lool. En tout cas ñu la bàyyi la rek nga tàggoo ak sunu ay internet.
Waa, di nuyu ñëpp rek ñuy seetaan internet Wassare TV ñëpp, di nuyu ñëpp ñi ci nekk di seetaan. Di gërëm àdduna, di gërëm Sénégal tamit, ndax ñun amuñ lu dul Sénégal. Àdduna mooy ñi nga xamante ne Yàlla dafa def may way ñuy déglu. Ku nekk di ñu déglu. Waaw. Kon yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko fans yi, defal ma ko, defal ko mbooloo mi jullit ci barke Seydina Muhammad ak suñu njaboot yëpp ci barke Yonent bi. Loolu daal laay ñaan jàmm. Yàlla na ko Yàlla def Sénégal, def ko fépp.
Jërëjëf. Ayca, kontaan nañu bu baax a baax ci moom Tata Ami Collé Dieng. Noonu la ñu kontaanee itam ci yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon suivre fii ci Wassare Célébrité. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Jàmm ak jàmm, nañ Yàlla sàmm, ñu nekk ci jàmm ba beneen yoon ak jàmm ak beneen daanaan. Bye bye, am out, c'était DJ Mo.